Damay def tournée. Loolu boo ko laajee sama mbokk deretu séréer yi, daawuma toog mukk at bu ma demul ci ñoom. Dama daan def tournée ci seen biir, surtout temps yi may jënd gerte di ko jaayi Ndakaaru. Dama daan dem ci ñoom ñu di ma jox gerte. Yàlla ate ñu dab ma ca tournée ba, ni ma ah, defe nañ ni gàmmu Pape Malick bi dafa mel ni camion tubaab yi ñu seen ñu jëm Tiwaawan, dañuy interdire gàmmu Pape Malick bi. Boobu tubaab yee fi nekk. Man tubaab buy interdire gàmm, loolu fu ko nit ma see gis? Ñu ne ma loolu la ñu foog. Ma ne ay ca leen ñu wàññee ko. Bi ñu wàññi ko rek ca la ay wa takk, ñu yendoo ko. Yàlla dogal, ndax booba Pap dafa daan am itam ay xaritam, am daayiraam di def gàmmu. Buy def gàmmu, xam nga, ah, loo ci man sa sang la, il faut que nga futteeku ñëw jàppale ko mu defar tàntam. Bu guddee nga ñëw jàppale ko ñu defar gàmmu ga. Ñoom nag ñu xam ni loolu buñ ca dalee rek ñu dinañu intervenir, te bu ñu intervenir rek ñu sànku. Boobu calcul la ñu def. Man naka laa agsi rek, militaire yi agsi ci sama kaw. Waaw, tubaab yi fii seen mitraillette yi fi tel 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 tel. Yàllaate soonu ma xayri, maa ngi ko seen ca biir militaire yi. Mi ngi amee bakku. Mas nga gis ko amee bakku di xeex ak ko amee mitraillette? Bu ngeen ko mën a gis, wallahi. Ma song ko, soxna si lay def fii? Mu ne ma ey, bu ma ko wax di la wax ak a naqati, bu ma ko wax di la wax. Suñu caat mi di jàng jàngam yi, ñu ni dañ koy interdire. Ñépp ñëw nag, xeex bi ba nga xam ni militaire français yi dañu rocceeku rek dem. Serigne Cheikhou maa ngi gis mi ngi sol mbubb bu rafet, waaye mbubb baa ngi takk deret. Serigne Cheikhou si, waaw. Ma ni ko mais góor gi, sa mbubb ngi yàqu. Mu ne bu ma ko waxati mukk, ma anti illa isbiun damiti wa fi sabilillahi ma laqiti. Waaw, ma tagg ko nag, defaral ko xasida, ni ko, mu ni ma man kayaafi laa. Waaw, daal di nag taxaw. Xam nga moom, ma ni ko foog nga taxet ku sa ndey sant Suran, sa baay sant Si, sa mbokk mbaay sant Mbàkke. Ma ni ko boo taxatul rek yàqal ni mu kontaan nag. Wallaay ndeysaan, gis nga yooyu daf fi amoon. Ah, yooyu daf fi amoon. Yi xew nii yooyu ko jiitu. Ah, yi xew nii yooyu ko jiitu. Ñu toog nag, góor gi Sàmm Ngor ci loo booba presque mi ngi ci 100 at, waaye xeex na ca. Te bàyyam wali wu la, bàyyam a feeñal Maodo. Waaw, waaye mu nga tëdd ci sama diggu lal di xaqataay. Waaw, ni ma bu ma yeboo dee tey, ndax maa ngi doon ñee ñi ànd ak El Hadj Omar, te Yàlla boole na ma ci tey. Seetal loolu, bu ma yeboo dee tey, ñépp kontaan, koo gis rek ma ngay tagg boppam, góor ak jigéen nag. Ñu toog nag, gisatuñu benn tubaab, xamuñu fu ñu dugg, waaye blessé yaa ngi fi ci sunu côté ak ci seen côté ñoom. Ay yëgatuñu fenn fu ñu feeñ. Ñu jékki ba ci ëllëg sa ca yor benn tubaab ñëw seet si, boo xam ni dafa mel na dama bokk ak moom ndey ba ma ko xamee fii ba tey. Officier la, mooy coordonné affaire renseignement yi, mais bi muy ñëw yëre civil la sol. Ba mu ñëwee mu ni ma, xam nga xaritoo mën na lu nekk, wallaay. Ni ma ndax man sama jëmm fii ci sa kanam xaritoo rekk ko mën a def. Waaw.
Ndax ñama bay ñu nga ca pexe yu dara baaxul, waaye lu ma ca mën a yàq naa ko yàq. Waaw, waaye dama ñëwoon rek di la ñaan benn service. Mu ni ma gis nga ñun benn gànnaay symbolisé wul suñu présence fii lu dul fetal. Ma di la ñaan fetal yi xale yi jël rekk nga delloo ma ko. Te mësuma gis mukk ku baax comme moom, ndax li muy bari liggéey yépp dana gis film bu neex ca Thiès, téléphoné ma ni ma kay seet si ko, ma dem seeti ko. Yàlla ate, xam nga loolu ëpp na sax di xaritoo. Waaw, ma woo xale yi laaj leen ndax da ngeen jël ay arme ci tubaab yi, ñu ni waaw. Man ni li ci fetal jox leen ko, ñu dal di dindi li ci fetal jox, ya ca des ñu garde ko. Ay casque en fer ak ay grenade ak mu ni yooyu daal moom fusil yi rek baax na, parce que moo symboliser suñu présence fii. Ci ëllëg sa lañ ma arrêté. Waaw, bañ may jël si dañu meloon ni ko jël si président de la république. Waaw, fekk maa ngi fatigué bëgg dem vacances, ma ni lii occasion la pour man ma dem reposer. Wallaay, bi ñuy dem nag, capitaine bi nekk ak man ci gannaaw ni ma nag: mais détendez-vous, monsieur Sy. Ma ne ko: ah, je peux pas. Mu ni ma: mais pourquoi? Ma ne ko: je suis en train de mûrir ma vengeance. Billaahi. Waaw, mu ni patt na. Mais gis nga régime bi ma arrêté woon, bi mu tombé moo ma jëkk a bind pour féliciter ma, te boobu ma nga tugal. Pour wax la ni àdduna bi même li ci metti buñ ko rafetalee sax mu woyof. Seetal loolu. Ah waaw, c'est ça, loolu mooy li ci nekk.